Faraw nee na wa asim bi farisin wa Jibrilu qaadimun wa rusulun xiyaarun xaadiruuna li fadiliyati walil kufri sullun wa hawaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد ثم الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان ومرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. القائل في محكم تنزيله: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال أيضا في الأخرى: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتحتفي بنصرة تأتي لنا بالسفر. وبعد، نحييكم بأزكى تحية، تحية المباركة طيبة، تحية الإسلامية، تحية من عند الله، تحية مقرونة بطيب المسك منتصرة إليكم، ألا وهي سلام من الله عليكم ورحمته وبركاته. وخاصة لسادات الذين كانوا معنا في هذه المجموعة كمثل سيدي محمد المصطفى مكي وشيخ محمد المجتبى بصير وشيخ عمر Ndaw ibnu Muhammadul Muxtaar ibnu Muhammadul Muntaxa. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonentoom bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu képp koo xam ne rek mu bii di sopp Farokh TV, ànd ak ñun ci émission bi nga xam ne ñu ngi koy faral di amal sak. Ñu delsiwaat ak yéen tey ci bis bi, wante nag ñu jiital ci nuyoo booba sunu sëriñ yu tedd yi, ku mel ni Muhammadul Moustapha ibnu Muhammadul Makki yi ak Muhammadul Mujtaba ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir, Cheikh Omar Ndaw ibnu Muhammadul Muxtaar, ak mboolem ñoo xam ne rek ñu ngi askanoo ci Cheikh Omar Ndaw, dégg nga, di ay sëtam, ak mboolem koo xam ne taalibe nga ci kër gi, ñoo ngi lay siyaar di ñaanal xalifatul akbar Cheikh Mouhamadoul Bachir, Yàlla may ko fan ak wér. Ñu nekkoon ci waxtaanu Cheikhuna Ahmada Tidiane ba nga xamee ne dajeeg naa yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, yonentu bëgg ko sax tariqa, wax yam ko ca waxoon. Cheikhu Tidiane na ko xa su fekkee ne képp koo xam ne rek jàpp na ci man, danaa nekk bunt ak mucc ci moom, boobaa baax na, waaye bu dul loolu amul benn ngëneel bu ci nekk. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam nangul ko loolu, waxoon ko ci ay wax ba warlu loon ko fukki ba Cheikhu Tijaan sàkkoon ci moom 12 mbir, limoon nañ ko ci suñu darsu bu passé. Yonentu na ko garantal naa la ko ba mu pare yemu ci, waay mu teg ci garantal ko juróom-ñetti mbir yoo xam ne mbiru boppam la moom yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Yépp jàngoon nañ ko ci darsu bu passé. Waaye yonentu xemut foofu nag, lan la ko wax? Mooy wa alaamatu tilaamisika inda yawma alxiyaamati kaanat salaasatun, kaanat salaasatan. Nee na ko màndargaam sa taalibe yi kere yawmal qiyaam nekk na ñetti mbir. Bu ci njëkk mooy yuktabu bi jabhatihi taabiu nabiyi Muhammadi rasulillahi Sallallahu alayhi wa sallam. Dañ leen defal, dañ ko defal ci jëxam taalibe Cheikhuna Tijaan ki rek yowmal xiyaam, dañ ko defal ci jëxam ab tampon boo xamante ni ñu ngi ci bind annabiyu Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala Muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñaareel ba mu ne ko yuktabu ala kaahilihi Muhammadun Ibnu Abdillah, danañu bind ci jëxam, ci jogareem Muhammadu Ibnu Abdillah, bokk na ci màndargaam sa taalibe kere yowmal qiyaam, muy ñaar. Bu ñetteel ba mu ne ko wa yuktabu ala taajihi a tariqatu tijaniyatu wa mansuuha al aqiqatu al muhammadiyatu. Danañu bind ci manto bi nga xam ne moom la taalibe Cheikhuna Tijaani di sol keroog yowmal qiyaam, at tariqatu tijaniyatu wa mansuuha al haqiqatu al muhammadiyatu. Ñetti yooyu mooy yi nga xam ne mandargaam taalibeeg Cheikhuna Tijaani la keroog yowmal qiyaam, te lii yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxal boppam. Nga gis ne kon Cheikhuna Tijaani ba mu xamee 46 ans booba la tase woon ak maamam ci dëkk bu ñuy wax Abi Sonqom, ci xasru Abi Samxuun. Abi Samxuun fa la dajeek maamam ci xasru ba. Ci 46 ans yooyu ci la ko maamam jox wirda nag, ndax sart yim ko tëralal yépp nangu na ko ba pare, warlul ko yeneen yoo xam ne sax Seexuna Tijaan laajalul ko ko boppam, waxaat ko yeneen yoo xam ne Seexu Tijaan ba tey laajalul ko boppam, te muy mel ni ñetti mandarga yi ñu tudd ak juróom-ñetti yeneen nga xam ne moo ko warlul boppam te Seexu Tijaan laajul ko ko. Bam ko saxee tariqa nag, jox na ko istixfaar 100, salaatul faatihi 100. Ñaar yooyu la njëkk a jox Seexuna Tijaani, joxul ko lépp total, waaye nga xam ne dafa ko jox lenn par lenn. Moom la suñ xudwatu bi Alaaji Omar Ibnul Ali doon wax ne rattabahul Mustafa li sayqi xudwatina bila manaamin wala sakkin wala tuhami. Rattabahu daf ko toftale, rattabahul Mustafa li sayqi xudwatina wirda woowu, ndax dafa wone lahu tariqun naqiyun fayduhu hatinun mutahirun xaalisun min kulli silqatami. Waaye nag rattabahul Mustafa, gis nga tariqa boobu, rattabahu toftal na tariqa boobu al Mustafa li sayqi lam bi maanaa ilaa li sayqi jëm ci sëriñ bi xudwatina ki nga xam ne mooy suñu roy waay. Rattabahul Mustafa li sayqi xudwatina nga xam ne bilaa manaamin wala sakkin wala tuhami. Bilaa manaamin boobu Cheikhuna Tijaani nelawut, wala sakkin lii may wax amul benn sikki sàkk, wala tuhami nettali wuñ ko tim da tuumaal Seexu Tijaani, dafa nekk loo xam. Kon yonentu sallallahu alayhi wa sallam jox na Seexuna Tijaani istixfaar 100, salaatul faatihi 100, mu sax ci loolu lu toll ak 4 at. Ci 46 ans la ko joxoon, muy 50 at. 50 ans ba mu jotee nag, yonentu ñëw mootalil ko laa ilaha illallah, teg ci laa ilaha illallah 100 ci Abi Samqun, fa la ko joxee loolu. Kon bu ñu la laajee Seexuna Tijaani fan lañ ko joxee wirde wi, Abi Samqun la, fa lañ ko joxee lañ ko njëkk a jox, fa lañ ko joxee lañ ko mujjee jox. Ba mu amee 51 at, muy 51 at, boobu la xam maqaamam xutbaaniya. Mu ngi ko jot ci weeru safar, ci juróom-ñaareelu fan, ci bisub altene, jotee ko ci dëkk bu ñuy wax Abi Samqun. Weeru safar ci la jot maqaamam xutbaaniya, ci la dégg nga ci juróom-ñaareelu fan ba, waaye nag ci bisub altene mu jotee ko ci Abi Samqun. Weeru safar moom xalaa kulli xaal da nga xam ne weeru Cheikhuna Tijaan, ndax ci la jotoon maqaamam katmiya. Ba mu xamee 56 ans, yenentu ñëw jox ko jawharatul kamal, mu def ko lu ñu tuddee imla. Yenentu sallallahu alayhi wa sallam di wax, Cheikhuna Tijaan di bind. Mu ko joxee ba tey Abi Samqun.
Kon daanaka Seexuna Tijaan daal mën na ne lépp loo xam ne jot na ko ci wirda, mu baye ko ci maamam ju tedd ja yonentu sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi ko jotee ci xasru abi samxun. Waaye salaatul faatihi ak jawharatul kamal, ñoom ñaar bu nekk ci ñoom rek salaatu ala nabi la, waaye Seexuna Tijaani defal nañu ci tàqale. Salaatul faatihi mooy bi nga xam ne day julli ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam saatan wa ruuxan, waaye jawharatul kamal day julli ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam ruuxan la saatan. Yow Seexuna Tijaani tàqale na salaatul faatihi ak jawharatul kamal ak sayfiyu. Wax na moom sëriñ bi Sarif radiallahu taala anhu ne benn salaatul faatihi njot la ci safara, ngir ne salaatul faatihi mu ngi bàyyeekoo ci xadaratul xaybil muhammadi, min xadaratil xaybil muhammadiya, laysat min taxlifil basar. Salaatul faatihi du taalifu mbindeef de, julli goo xam ne ab doomu aadama moo koy xalaat di ko julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. Salaatul faatihi du loolu, min hadratil xaybil muhammadiya. Moo tax ku ko jàng benn yoon jot la ci yow ci safara. Kon salaatul faatihi daal du taalifu benn mbindeef. Seexuna Tijaani wax na ne bu fekkoon ne danga nattale darajaab salaatul faatihi ci 120,000, 100 000, 100 000 mooy 100,000 xet, xet gu nekk di 100,000 giir, giir bu nekk da 100,000 góor, góor gu nekk dund 100,000 xat, 100,000 xat yi bépp bis, bis bu nekk mu sàbbal ci 100,000 salaatu bu dowul salaatul faatihi du xaji ci benn yoonab salaatul faatihi li ma uxliq. Kon salaatul faatihi darajaam nekk na loo xam ne lu rëy lool la fa tabaarakallah. Salaatul faatihi daal dëgg-dëggam kenn du ko xam, kenn du xam dëgg-dëggi martabaam lu mooy suñu borom tabaaraka wa taala. Jawharatul kamal moom salaatu la boo xam ne mu ngi génnee ci duusu géeju sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Seexuna Tijaan xam na ne benn jawharatul kamal day tolloog sàbbalu mbooleem mbindeef yi ñetti yoon. Mooy mbindeef yëpp ku nekk sàbbal ñetti yoon, ku nekk sàbbal ba mu ne ñetti yoon, benn ab jawharatul kamal mooy tolloog moom. Te wax na moom sëriñ bi ne képp koo xam ne jàng na jawharatul kamal, wala wax nañ ci xàqu jawharatul kamal ne képp koo xam ne jàng na jawharatul kamal juróom-ñaari yoon, sayyidul wujudi dana teew sallallahu alayhi wa sallam, xulafaawu arbaxa danañu teew, muy Abu Bikirin Siddiq, Omar ibnul Xataab, Usmaan ibnul Affaan ak Ali Ibnu Abi Talib. Seexuna Ahmada Tijaani dana teew radiyallahu anhu. Waaye wax nañ ba tey ci xaqi jawharatul kamal ne képp koo xam ne jàng na ko juróom-ñaari yoon ànd ak laab ci waxtu wa muy nelaw, dana gis sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam ci nelawam. Kon fa tabaarakallah sayfi yu ci leen jëm. Sayfi yu nag ñu ngi koy askane imaam Aliyu Ibnu Abi Talib karramallahu wajhahu. Moom 12 000 ngëneel mu ngi ci, 12 000 ngëneel, 600 ngëneel yi wala 6000 ngëneel yi ci àdduna la, 6000 yi ci àllaaxira la. Ay njëriñam nekk loo xam ne lu bari lool la fa tabaarakallaahu.
Kon su ko defee ñu xemle darsu bu foofu rek, di jégalu bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla yëgati site bii di Sopp Farokh TV, waaye yëgati mboolem site boo xam ne rek mu ngi liggéey ci kët Mawlana Alaaji Omar Ndaw. Yàlla defal ñu jàmm ñun ñëpp, da jaajëfalaat ak siyaaraat sunu sëriñ yu tedd yi, Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Mujtaba, Cheikh Omar Ndaw ibnu Mouhamadul Muxtaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.